أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Tuuba. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, tey nag dañoo bëgg a waxtaane xasidak rabbi bima yashrahul azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Xëy na loolu la gën a siiwee sax, waaye sëriñ bi ko tënkee ci ñaari turu Yàlla, rahmaanu rahimu. Xasida gi it sëriñ bi ko taalif ci bahrul basit. Inna al basita ladayhi yubsatul amalu mustafilun failun mustafilun failu. Rabbi bima yashrahu al azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Xasida gi it sëriñ bi ngi ko woyoon ci bi nga xamee ne ci la jóge ci géej gi ba jaar warab yooyu mu jaar ci nganale yooyu, ba jaar kër maam Cheikh Anta mu ganale ko nganale gu rëy googu nga xam ne histoire dootu ko fàtte. Ba nga xamee ne nag sëriñ bi jóge na foofee war a ñëw Daarul Manaan, fekk fa Cheikh Ibrahima Mbacke rakkam jooju nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ci ginnaawam te dara ñaawu ca. Sëriñ bi laata moo ñëw, maam Cerno ak lenn ci seex si jiitu ko fa di ko waajal ci gan googee mu fa war a gane si, jënd ay lal waajal gan ga. Bi nga xamee ne nag yónnee nañu jënd ji ay lal ci Ndar ak la ko wër, ba nga xamee ne lal yooyee ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ko teg ci kawi gëléem, def ko ci ay saako. Bi nga xamee ne nag Demba Ngari mi nga xamee ne xarit la ci Mbaaxaan gis loolu yi nga xam ne moom la gëléem yi sëf muy ay lal, mu làmbu daj ci boppi lal yi, dal di wax ne lii de ay fetal la, Ahmadu Mbakke day bëgg a xeexaat ak tubaab bi ci ngànnaay, ndax daa bëgg a fayu ci yóbbu gi ñu ko yóbbu woon géej gi. Daal di wax loolu Mbaaxaan mi nga xam ne ab xaritama woon. Mbaaxaan it daal di téléphoné tubaab yi wax leen ko, dem sax njaareem, commandant njaareem bi daal di téléphoné kilifaam wax ko ko, ñu daal di koy boole ak buuri Kajoor yeeg waa Bawal ak waa Siin ngir ñu ñëw fi sëriñ bi saytu loole. Waaye nag buur Siin moomu nag daa bokkoon ca ña nga xam ne ànduñu woon ca loole, taxawoon taxawaay kuy défendre sëriñ bi. Ci ab tënk rek, bi ñu ñëwee fi kër sëriñ bi, fekk sax laataa ñu agsi ñenn ci mbokki sëriñ bi ñi nga xamee ne jébbalu na ci moom, ni ko Cheikh Lamine Diop Dagana nettalee, tiitoon nañu ci ñëwuk tubaab bi ba lu ne commencé woon nañu ko wax sëriñ bi ci lu dul genn kersa. Ñi naa ko da ngay génn tase jeeg ñoom ndéem yaa leen woolu, ñii naa ko di nga dugal sa bopp dugal nu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay kàddu yoo xam ne la muy tegtale mooy bégguñu ci tubaab bi yooyu ak armée boobu nga xam ne jug nañu bëgg a fekk ci sëriñ bi. Te booba kat fekk na ñi sëriñ bi àndal, ni ko Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana waxee, Cheikh Bachir it wax ko, Cheikh Amadou Bachir wax ko ci Minanul Baaqil Xadim, mbooloom sëriñ bi boo ko nattoon ak mbooloo moomu doon ñëw, bu ñu xeexoon dañu neexoo. Te it li ci am mooy sëriñ bi ñi mu àndal ñëpp dañoo dëggal, du yàgg ba ñu jógee fi moom dem ci mbooloom tubaab bi. Te tubaab bi ñi mu àndal xaaj bi ñëpp ci armée boobu nga xam ne ci kilifteefuk tubaab bi lay dox, xaaj bi yëpp seen xol yaa ngi ak sëriñ bi. Bu ñu doon xeex duñu xeex, wala Ci sàppeek sëriñ bi lañu far. Ñenn ci taalibe yi daal di ne sëriñ bi danga war a joxe ndigal ñu daal di xeex ak ñoom, lu nu am jël. Sëriñ bi ne leen: inni lam arju sadiqan walam aqaf aduwan wa zimaami bi yadillahi. Man Ahmadu mosuma yaakaarub xarit, mosuma ragalub noon, sama nos ko guru ci loxol Yàlla laa ko teg. Ci ab tënk rek, laataa ñoo ñëw, sëriñ bi ci la génne woon xasida ak rahmaanu rahimu gi wala rahmaanun rahimun, muy xasida ak rabbi bi ma yashrahul azhana qad fajaa, daal di koy jox Muhammad ben Ali al Yaqubi, te ñu gën ko miin ci Muhammad Touba, ngir li mu taxawoon ak sëriñ bi ak li mu bari woon di jàng alxuraan ak di zikar ak di jàng xasida yi fa sëriñ bi, rawatina ca barab boobee di Touba. Bi sëriñ bi génnee xasida gi, daf ko wax ne ko mokkal ko balaa ñu agsi. Bi ñu agsee, nee na sëriñ bi woo ma ne ma jàng ko ca kaw, ma jàng ko ñetti yoon, mel na kuy noddu. Sëriñ bi ne ma doy na, mbir yi yéwén na, dara du fi yàqu. Soxna Lam Jóob Dagana wax ne man maay wax ne man xasida gii na suñu boroom defoon ak jeysu Abrahata ba nga xam ne ñoo ñëwoon di màbb si Kaaba ga, fa jaalahum ka'asfin maakulin. Xasida gi noonu la def keroog mbaaxaan ak ña mu àndal. Bee dañ leen sànni aw xeer ndax ñoom ñëpp la doonoon seen yéene mooy toj Kaaba gi, waaye yii nag ñëpp dañoo bokkut yéene. Ñenn ñi ñoo ngi ànd ak mbaaxaan di ñëw, waaye seeni xol moo ngi ànd ak sëriñ bi, moo tax mbugaleefu leen te mbugal waa Abrahatu, ndax ñoom ñëpp bokkoon bi yéene. Waaye nag dem nañu ba tuub, ba kilifa googu jiite woon leen sax di mbaaxaan moomu mujj tuub. Waaye nee na lenn ci murid yi dañooy jàpp ne tuub googu dugu sell, ndax sëriñ bi dafa wax ne dëgg-dëgg tuub mooy nga bàyyi bàkkaar boo mës a jëf, boo xam ne yaa ko tànn bàyyi ko. Doo bàyyi ba tax naan bàyyi naa déglu musique, wala nga bàyyi ba am jàngoro pay ne bàyyi naa njàllo, wala nga bàyyi ba say bët mënatut a xool nga ne bàyyi naa xool lu araam, wala bàyyi ba sa làmmiñ mënatut a wax nga lu daal ne bàyyi naa wax lu bon. Da nga koy bàyyi ngir xam ne sunu borom màgg nag màggu lu mu tere ñu war ko bàyyi. Xasida gi rabbi bima yashrahu al azhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi allazi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man bara. Suñu borom bett na ma ak loo xam ne day tijji xel yi di ko yaatal ci barkeb ki nga xame ne ku laqatu fa Yàlla, ñay laqatu fa Yàlla ñëpp moo leen gën, ñay dellu ca Yàlla ñëpp moo ca gën. Sama cant maa ngi koy jagleel borom bu tedd boo xam ne deefu ko bokkaale, te sama xol tey fees na dell ak leeruk suñu borom guy ball. Muhammad laa jubla wax xéewali Yàlla, Yàlla day dott ko ci kawam ba faw ak kuréelam boobee. Sama lépp naat na ci ñoom. Maa ngi ñaan suñu borom mi nga xamee ne ay mayam dafa matale mbindeef yépp. Yow suñu borom moomu, naajeytuhu jalla awaaman wa karramani takrima hadin wa kulli min laxan bari a. Woo naa ko ay ati ati at, mu teral ma, wuyu ma teral linu aji gindee, setal sama lépp ci ay caaxaan. Rahmaanu habli jamii alxalqi rahmata man yuxni an charri man qur'anahu qaraa xut ummata almustafa an kulli mafsadatin wal tarxami alxalqa ya man jaddahum badaa. Ya malika almulki ya man jalla an qawadin irham jamii alwara ya hadiyan rada. Maxawta ma qad naxaahu alqalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay borom yërmande ju yaatu ji fii ci àdduna, mayel mbindeef yépp yërmande ka nga xam ne aw mbiram jombante naag aw ay Di ko jege doylu na walisu ay nga xam ne day fegal aw ay képp kuy jàng alxuraanam jooju, aaral xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp luy yàq, yërëmal bindee fii yow mi nga xam ne seen maam ja nga xam ne moo leen meññ sax yow yaa ko sàkk, yow mi nga xam ne yaay borom mbindee fii, yow mi nga xam ne jombante nga ak ñu di la dirise naan la jaaral fii, yërëmal bindee fii yépp, yow mi nga xam ne yaay aji gindee di jañ lor, far nga lépp loo xam ne ab xol jublu na ko, sunu xol jublu woon na ko ci ay lor, ci barkeb ki nga xam ne ku daw làqatu fa Yàlla moo la gën, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.